Aywa Dia, yéen kaay ak la ñu xëyee, dañ koy dooree ak L'Observateur.
L'Observateur lañ koy tàmbalee. Politique, Ousmane Sonko, Macky Sall, médiation en question la ko tuddee. Mu ñëw kon ci li nga xamante ne rek ay démarches, ay tamit coup politique yi am na ci xalaatu Alioune Tine bu Afrikajom Center, docteur bi en sociologie di Alassane Ndao, ba ci analyste politique di Babacar Dione. Kon joxe seen xalaat rek ci coow loolu. Ñëw également ci li nga xamante ni mooy mbiram Ousmane Sonko la mujj a jur ba am ay arrestation. Prison yi nag, boo sàgganul kon dana fees, ndax gis nga ko, mandat de dépôt yi, juge d'instruction yi ñu ngi continuer rek di ko amal. Inquiétude kon droit de l'homme yi, éclairage de l'administration pénitentiaire jëm ci wàllu lii tamit ñu ngi ko doon atte fële ca Tambacounda la, mooy soxna si nga xamante ni rek dafa wann lor ginnaaw kon bi borom këram nekkoon Modou Modou tukki yi. Moom nag daanaka 2, 4000 lañ ko mujj a fay rek ngir egg ci kawam, mu am ca doom bu mujj a faat boobee doom. Journal bi ñëw na également ci malformation génitale yi, comme ni mu ko waxee rek, ñi nga xamante ni gis nga ko, Mohamed am na benn seede boo xamante ni ñëw na ci 16 at la am. Moom gis nga ko, couche bébé lay daal di jëfandikoo ndax jafe-jafe boo nga xamante ne rek muy natt bu ko sunu borom teg. Fodé Ballo Touré également gis nga ko rek, ñëw kon ci gros flop ci de la tanière.
Ñu dem ci Enquête.
Mu mel ni kon parquet bi di procureur, gis nga ko rek, mi ngi piste kon Sonko jëm kon ci émeute yi amoon diggante 1, 2 ba 3 fan ci weeru juin ak leneen daal. Lépp lu fi yàqu ak ay jafe-jafe, moom lañ ko nar a gàll, moom mii di Ousmane Sonko. Force de défense et de sécurité yi, gis nga ko sax, ñoom daje nañ yëpp élément de preuve ngir rek kon nouvelle charge ñu mun koo teg ci leader bu Pastef. Moom leader Pastef boobu démb kon dafa mel ni moo nekkoon ultimatum bi mu dem constitué yi prisonnier ci jëm ci mbir mi nga xamante ni ci lañ ko daal di daan. Et puis mission au cœur, Macky au cœur d'une mission kon de paix jëm ci li nga xamante ni kon mooy xew fële ca Russie. Et puis tamit génn àdduna Sidiya Ndiaye, journal bi def na taxaw seetlu.
Ñu ñëw ci Le Quotidien mi xëy UCAD.
Waaw, UCAD ak après les saccages, mémoire intacte la ko daal di tuddee rek, muy bonne nouvelle boo xamante ni démb rectorat bi génn na ko. Jàppoon na ni kon archive yëpp tàkk nañ jëpp, wante gis nga ko rek, jot nañ ko numériser ba tax na kon dinañ ko daal di récupérer. Macky Sall ak juróom ci ay naataangoom ci Afrique kon dana dem ca Saint-Pétersbourg ca Russie ngir daje fa ak Vladimir Poutine. Lii tamit muy loo xamante ne mbiram environnement ak impact bi mu ngi xewee ca Sébikotane, muy plomb dans l'air, ñëw kon ci li nga xamante ni mooy ferraille ba ak menaces yi ci dundinu askan wi.
Le Soleil ak ay njiitu réew Afrique.
Muy ay président Afrique ca Ukraine ak ca Russie, mission à sept pour la paix la ko daal di tuddee yéen kaay bi. Kon gis nga ko rek, marathon aérien la boo xamante ni gis nga ko rek, 17 000 kilomètres ci 3 fan yoo xamante ni ngir désamorcer rek, gis nga ko, désarmer plutôt Poutine ak kii di Zelensky mi nga xamante ni moom mooy président bu Ukraine. Dinañ ñëwaat également ci archive yi ak li ci président bëgg wax rek ngir ñu daal di koy numériser. Dañoo bëgg a tirer leçon ci li fi amoon ci ay fitna ba ay archive tàkk.
Ñu dem ci Libération.
Après kon interpellation Cheikh Diouf ak bu Pastef ginnaaw raay, mu mel ni kon ñii di waa sûreté urbaine ñi ngi enchaîner arrestation yi. Babacar Camara mi nga xamante ni ñu ngi koy dànkantale Issa, moom arrêté nañ ko ca ginnaaw raay. Ousseynou Sarr moom it ñu daal di koy interpellé fële ca Thiaroye yi. Boo avant ñoom gis nga ko, Ngagne Demba Gueye moom mooy trésorier communal bu Pastef bu ginnaaw raay, moom it teg nañ ko loxo ba ci Pape Thiam. Ñoom ñëpp placé nañ leen en garde à vue pour kon incrimination yoo xamante ne à caractère terroriste. Am na yeneen inculpé yoo xamante démb am na ca arrestation yooyu nag fële ca section recherche bu gendarmerie. Waly Ndiaye ci la bokk, moom mooy coordonnatrice bu Pastef ca Mboyaan, ba ci sax bracelet électronique lañ ko mujj a teg ak yeneen yoo xam ne daal gis nga ko jàpp na ne kii nag ab avocat la, muy maître Ousseynou Fall. Ku ne xam na ni rek dafa nekkoon ci procédure discipline bu ordre des avocats. Moom nag teg nañ koy daan finalement muy at ak sursis boo xamante ni rek bu defatee lu ni mel rek mën nañ ko daan. Tere nañ ko moom it pendant 5 at yoo xamante dootul présenté ci élection bâtonnier ak membre du conseil de l'ordre ndax jafe-jafe bi mu fi amoon moom ak juge ba ni atte Ousmane Sonko. Et puis tamit gis nga ko, boo saagunu daal, forte pluie Tambacounda am na nag foudre di dënn bi faat na ay doomu aadama foofa ca diwaan ba. Dën ci ñëwaat yaatal ko.
Ñaar ñu góor sax ay frère lañu. Mu gaaw Chérif, ñu dem ci Tribune. Amin yaa rabbi.
Ñëw ci léegi li nga xamante ni mooy condamnation leader bu Pastef ak li ci maître Doudou Ndoye wax. Moom it mu mel ni kon Macky Sall a deux possibilités, ñaari possibilités ngir régler rek pacifiquement li nga xamante ni mooy mbiram Ousmane Sonko. Journal bi taxaw na seetlu également ci Sidiya Ndiaye.
Ñu dem ci Walf Quotidien.
Médiatisation émeute yi ak ñi nga xamante ni rek gis nga ko mooy la presse étrangère ak pression ONU. Macky Sall kon ci tourbillon la daal di nekk. Ibrahima Bakhoum nee na médias yi dañuy préparer opinion bi rek ci li nga Ni kon mooy une nouvelle figure buñ sukkandikee ci yu ni mel. Et puis suñu naataango yi Walfadjri, sëñ Sidi Mbacke Lahat moom it jox na leen 1 million ngir daal di leen di dimbale. Ñaxate ak Diallo seen nuyoo bi nga xamante ne jur na coow, dafa mel ni journal bi def na taxaw seetlu ak grosse bourde boo xamante ni fédération bi def na ko, ndax image bi ñoom ñoo ko dugal ci seen site internet.
Ñu dem ci Les Échos.
Ñëw ci li nga xamante ni mooy médiation yi ak tamit russo ukrainien. Puis Macky Sall mi nga xamante ni ak ñeenti chef d'état kon danañ dem fële ca Ukraine tey. Ñëw également ci commission politique bu dialogue bi, dafa mel ni daal ñin tànnoon ngir ñu jiite ko di ay personnalité neutre, ñoom ñëpp kon lànk nañ daal di delloo rek boobee tabu. Ba tax na kon Tanor Thiendella Fall mi di diriger direction générale des élections mooy conduire yooyu travaux. Parrainage bi ak yooyu tamit ñu ngi koy càmbar. Barthélémy Dias am na lu ñu ko tagg tabb ci wàllu maire yi.
Bés bi Le Jour.
Ñëw rek ci li nga xamante ni mooy impact kon sous nutrition ci wàllu cerveau bi, xalaatu gone yi. SOS enfant la ko daal tuddee, ndax tey mooy bis bi àdduna jagle la xeex xiif ci àdduna. Ba tax na rek Sénégal moom gis nga ko, juróomi gone yoo jël kenn ka moom daanaka malnutrition aiguë, maanaam xiif na lot lot goo xamante ni gis nga ko dem na ba laal ay cëram ak yu ni mel, rawatina kon ci cerveau bi. Journal bi def na ci taxaw seetlu.
Ñu dem ci L'As Quotidien.
Occupation domaine maritime ca Ndangaan, mooy ni kon am na nag benn Libanais, benn Français ak benn général yoo xamante daal tudd na leen ci scandale boobu. Journal bi ci loolu la taxaw.
Ñu dem ci Vox Pop.
Daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy Abdou Karim Diop mi nga xamante ni mi ngi visé, mooy procureur de la République, yenn ci ay tuuma yoo xamante ni terrorisme bokk na ci, ay actes insurrectionnels. Ñoom tam ñi ngi recherche rek ay commanditaires violence yi nga xamante ni ñoom ñoo fi xewoon ci weeru mai bi. Loolu nag tax na waa PASTEF génn benn communiqué kon daal di rek gis nga ko ay tir groupé la ko tuddee, maanaam riposte boo xamante ni maanaam procureur bi li mu wax ñu daal di koy weddi. Maître Ciré Clédor Ly moom dina porte rek état bu Sénégal ca CEDEAO ginnaaw kon bi nu barricadé ki nga xamante ni mooy kër kiliyaanam di Sonko.
Source A.
C'est ça, pourquoi kon médias internationaux yi di intéressé wu ci Sénégal à quelques mois de la présidentielle? Loolu nag am na tontu boo xamante ni suñ doyen Ibrahima Bakhoum daal dina koy ci indi rek. Moom rek dafa jàpp ne rek mooy avenir bi nga xamante ni après ñu gagné des marchés ak yu ni mel, seen journaux yi kon appartiennent à des privés yoo xamante ni gis nga ko. Loolu lépp kon tax na journal bi daal di ciy def taxaw seetlu ab tam leen réseau boo xamante ni mbiram soxna yoo xam dañuy jaay seen bopp. Gis nga ko rek ci lycée Tassinère la daal di amee rek, am na vingtaine yoo xamante ne ay cas de grossesse yoo xamante daal leen nemee ko ci mbir mi.
Ñu dem ci Le Témoin quotidien.
Daal di ñëwaat rek ci Sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi génn àdduna ca bitim réew. Waaw, ñoom nag boo xoolee gis nga ko, xaalis bi daal gars yi teg nañ ci loxo, ndax bët ki dem moom ministre des Affaires étrangères ba mu demee ci Assemblée nationale nee na 500 millions yi nga xamante ni moom lañ alloué ngir rapatrier ay corps daanaka jeex na. Journal bi nag nee na borom barke yi daal ak seen i mbokk daanaka ñoo aakimoo lépp, ba tax na ñenn ñi gisuñ seen bopp ci yu ni mel.
Aywa, ñu dem ci Sud Quotidien.
Mu jëm ci réforme du parrainage, la classe politique prend les devants. Ku ne xam na ne ñi ngi ci dialogue bi, tàmbali na sax fële ci direction générale des élections, ba tax na acteurs yi ñi ngi engagé wu ngir rek kon lépp lu xam ne revue loi bi, ndax seuil bi ñu xoolaat nañ koy wàññi, mooy fourchette bi diggante 0,8 % jàpp 1 % ci li nga xamante ni moom la ñu exiger ci parrainage.
Tàggat yaram ak Record.
Enjeu des deux matchs sans enjeu, loolu la daal di wax, ndax ku ne xam ne Sénégal war naa football ak Bénin, bu fa jógee daal di jongante ak Brésil. Départ bi nag pour Cotonou décalé nañ ko suba ci ajuma ji. Tey ji lañ ko jàppoon, mais finalement ñoom ëllëg la ñuy dem daal di football yi, ndax ku ne xam ne daanaka ñoom qualifié nañ ci wàllu woowu. Brésil tamit match xaritoo la. Et puis tamit Sabali, ah, l'unanimité à droite, maanaam moom nay football ci wàllu càmmoñ ndeyjoor bi, ndax jàpp nañ daal fa la gën a mën a gisee boppam. Et puis Croatie démb tamit duma nañ ah ñi nga xamante ni kon mooy Ligue des Nations. Dafa mel ni ñoom Pays-Bas lañ mujj a gagné, ñoom Croatie.
Ñu dem ci stade ba tey ak sunu gaynde yi.
Ban milieu de terrain moom rek moo war a défier Brésil ak Bénin, muy Sénégal, ñaari match yi nga xamante ni war na leen a amal ci mois de juin bi? Pape Gueye, meilleur milieu sénégalais de la saison, ndax ku ne xam na ni def na lu am solo fële ca FC Séville. Idrissa Gana Gueye, septième meilleur tacleur de la Première Ligue. Pathé Ciss moom it ak Dion Lopy ay outsider lan. Mu mel ni kon moom am na embarras de choix, moom mi di sélectionneur bi di Aliou Cissé. Et puis tamit Ballo Touré mi nga xamante ni carrière internationale ralenti, ndax gis nga ko blessure bi ne amaat na ko, dafa mel ni daal moom am na jafe-jafe pour ñëw fii ci Sénégal. Milan AC lay football moom mi. Et puis Italie va faire tomber l'Espagne ce soir, jëm kon ci li nga xamante ni mooy Ligue des Nations.
Aywa, sunu làmb ba tey ak les VIP.
Gris, Ama, Balla, Eumeu Sène, donc à l'épreuve, l'arène privée des gros chocs de fin de saison, muy loo xamante ni kon yéenekaay bi def na ci taxaw seetlu.
Aha, merci beaucoup Chérif. Mu nekk yéenekaay yi ak la ñu xëyee, nga delluwaat ci Le Soleil s'il te plaît, ñu wax ci actu commenté bi Malick Thiandoum, yaakaar naa.